Kër kilifa yëpp.
Amatoo loo prouvé daal.
Voilà.
Amatoo loo
Léegi nag sama rakk yi damay bëgg tey ñoom bu ñuy ñëw tey, amaana tey su ma génnee damay toog: "Allo vieux, maa ngi lay woo nii sa WhatsApp bi jëloo ma woo la." Nga ne ma dama woon xew de, mais newoo. Babacar laa bëggoon woo sa doom yi, comme que yow yaa ne boo nekkul Sénégal ku la mënta jot rek na woo Babacar. Te dëgg la, man maa ko wax. Mais Babacar am na nu mu doon mel. Wala exemple benn Ku ma ci woo sama géer ñooñu, te gis nga man oo ma gi ay supporter la am, dañ ma bëgg.
Doo wax loolu, waaw.
Vieux ñaar rek lañ gëm. Balaa ñuy dugg ci dara dañ may laaj ba pare, ndax bañ nañ ma gis seen statut ñuy rus. Moo tax dañ may laaj ba pare ni ma newoo fi de, waaye diw la ñuy woo. Man leen woo leen ko, mën na. Pourtant mënoon nañ ma wax, man leen mënut, da leen di nax dong wala dara. Pour ma wax la dañ après lan la ñuy wax, da nga soxor. Fekk yow soxoroo, yow miy taasukat wax lépp, xam lépp, ba boo yooyu tey ñëw tey jël say taasu di ko sensé waat. Kon mënuñ laa nax.
Te au contraire dañ leen di taal sax.
Mais tey ñun position ma nekkee nii, man ku ñëw dama naan mën nga. Boo yee ngi defar.
Au contraire dañ leen di taal.
Très bien, jaañaa li a tax Vieux Niang àgg fi mu àgg. Ma nekk sëñ Abdou Karim, mu teg ma loxo. Moo tax Babacar bam naan ku la teg loxo ba nga egg fii. Man boo ma bëggee nax rek da ngay wax sëñ Abdou Karim. Noonu 2019 jot. Comme que boobu nga bëgg a dégg.
Waaw, ñëwal.
Yéen boobu ngeen soxla.
Ñëwal, ñëwal kay, yañuy waxtaan rek.
Am sam benn géer daf may may rek xaalis, daan ma jox rek.
Ndeysaan.
Ma daan dem Europe, su ma demee Europe di ñëw, mu ni ma: "Vieux, affaire yi mu ngi nice. Waaw, man de bongo maan yi war nañu mel ni yow de." Ma ne ko: "Ah, liggéey la rek de ak xol bu rafet, ndax ku ne ku demul rek xoola sa xol." Ma ne ko nag: "Grand, dama bëgg a dem ñaani ji visa États-Unis." Li ma tegal xam nga mooy lan? Bul teel a dugg États-Unis di fa ñaan ak ñi lay wax ni la nga dem ñaani ji Amérique. Bul def lool di yàqal sa bopp.
Lu tax mu wax la loolu moom? Wala États-Unis moom waroo fa dem?
War waaw, États-Unis loolu loo xeebaate lay doon wala tuutal, ndax tey moom mu ngi may xam nga nee naa tey dama daan dem ci moom muy jël teraangam ma defal ak niveau bi mu àgg, te kilifa la.
May la.
Mais ambassade Amérique xamuñ kilifa ak ku yoru. Bi ma ñëwee di ko wax loolu, dani ma: "Vie," ma ne amuñu ma, "bul demagum léegi ambassade dafa ñaan." Li may wax ni 2019 la. Ma ni ko xas naa ba jël rendez-vous. Naka te moom mooma di ma wax naan ma bul dem, moom it ñoo bokk jour rendez-vous ma ak moom.
Moom mi lay aay.
Barki Serigne Abdou Karim Mbacke.
Te moom kilifa la bu yor.
Kilifa la, yor teraangaam, te dëgg la nag dañ koo moyut, mais faalewul Amérique moom. Loolu moom dëgg la, loolu moom dama koy waxal. Xuloo nañ, du ma waxal moom, mais moom bu seetaanee nga xam ne moom laa Daje nañ fa waaw, bañ léegi nag ma ñëw gis otoom, ma photo ko WhatsApp.
Ah ok, kon daje ngeen fa ñaani moom kon ne histoire.
Bi ma ko photo yónnee ko ni ko: "Mais grand, yaa ne woon oto bi yor yaa ko am fii Sénégal." Mu ne mu message ma ni ma: "Pourtant oto bi sama oto la, maa ngi ni ambassade rek." Ni ma: "Vieux, kon yow ñëw nga, yow kon buy caaxaanoo." Man ko: "Ñëw naa de." Mu ne ma: "Baax na." 8 heures jot, ñëw bi buntu ambassade bi. Ñëpp di rang di dugg foofu, amul milliardaire, rang rang.
Ñëppay rang.
Rang rek.
Foofu amul naaw di dugg avion du fi rang rang. Ma rang rek topp ak ñoom, naan sama xel: xoolal kilifa bi, ñooy bokk tey.
Amul personnalité, amul kenn.
Amul.
Ñëpp la ñuy yemale.
Xeebaate
baaxul.
Ñu dem ci rang bi rek comme niñ toogee nii rek, diw mu jóg dem. Et si ni si daa ko ma ko làkk ay wax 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 américaine bi, wax américaine bi, wax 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 mooy mu wax: "J'ai fait import export, xam nga, c'est parti à France, après j'ai en vacances un mois aux États-Unis." Affaire wax américain bi ni ko no taf teg lu xob teg passeport bu kayit yëpp mel ni mbalit.
Jox ko.
Ni ko génnal. Bi muy génn mu ngi kaas di wax naan: "Man duma faale lii, man ma yor teraanga." Moo tax teraanga.
Da ngay ànd ak yar.
Ñu ko war a teraanga, yara ko gën.
Yar moo ko gën.
Ma ne teg waaw.
Yar dañ naan yar lu mu la mayul sax.
Mu ne teg ñu jekk-jekk ba jàgg am ku jigéen ku ñu woo. Ku jigéen kooku man maa ci topp. Bi ñu woowee kooku, kooku it mayuñ ko, non lañ ko wax. Ñu woo ma, ma jóg. Bi ma jógee taxaw ak ñoom, wax ak ñoom, ñaari question lañ ma laaj. Ba ci ñetteel ba ma tontu. Ñu ni ma: "Mercredi ñëwal nga jël ci sa passeport." Barki Serigne Abdou Karim, jox ma këyit bu rose bi.
Dañ koy
Ñooñu ñu may ñëpp këyit bu verte bi lañ leen jox, bu ngand beeg ay te ñoom këyit yi ñu indi yi ñu leen di joxaat bu ñu leen may mooy ëpp.
Mooy ëpp wala ni mayuñ la.
Yooyu au lieu que ñu dégagé ko sànni leen ko ñoom.
Da leen koy jox ñoom.
Yóbbu. Ma génn rek yor sama këyit bu rose ma toog. Mais grand waaye gis dégg naa la bi nga wax ak grand ñii ni affaire yooyu noonu, ñii daal da ngay waar affaire yi, wax ak moom, xam nga, di waxtaan ak moom ba tey maa ngi ko jàppee comme. Xam nga
Yow ba tey meroo ak nim la tuutalee yëpp.
Non, boobu xaw moon ni daa soxoroon nag, yéen a moon. Xaw après nag ba mu defee li mu def nii, tontu bi ma tontu nii, ba ma ne tël.
Ñu toog, ma ne ko grand, ah ñii de dégg naa la, mais grand Yàlla baax na, beneen yoon di nga am. Mu ne ma mais dama leen a faale, man may dem, man may kilifa léegi. Ma ne ko dëgg la, ñoom dañ laa xamul, mais man nii xam naa la, man mi ñëw nii sa oto nii di wax ak yow. Mu ne ma yow lan lañ la wax? Ma ne ko déet, man moom nee nañ ma mercredi naa ñëw jël sama passeport, may nañ ma. Mu ne ma regarde-moi sax, ay mbër, ay làmbkat, ay bongomaan rek la ñuy may. Loolu nag moo ma met.
Moom mi ngi lay insulté te yëgu
Waaw, léegi bongomaan boobu nag nii moo nekk nii di dem fu mu foo mënta dem. Yow yor nga xaalis, man ma xaalis, mais yow maa ngi dem fu mu mënta dem. Moo tax Yàlla xoolut ku am. Nit da ngay yor xol bu rafet, yéene sa nawle jàmm, Yàlla mën laa jàppale. Modeste. Àdduna bi boo fi soxoree doo dem. Ku demul rek xoolal sa xol bi. Man am na benn taasu ma naan xol mbedd la, saa boo yeewoo ci ngay jaar. Xol mbedd la, fii ku fi jàllul xoolal sa xol moo la tooñ.
Oh, loolu leçon bu garaaw a ci nekk waaye.
Soxor daf fee bari. Am na yoo xam ne dañ lay dimbali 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 di la may, au lieu que jaaj ñaar ñu ni ko ñu won ko ni ñuy nappee. Déedéet, dañ koy bëgg di ko wax loo ay journal mu ne ci internet jàmbur yi. Fii gis nga daa am foo xam ne boo ko tollee sampul.
Sampal.
Réew mii nag ba ma koy wax 5 ans Réewu nappante la.
Réewu nappante la rek.
Kese.
Sama rakk ji taasu na ba ma naan réew mi réewu nappante la. Bi ma koy taasu ci benn xew naan réew mi réewu nappante la, ku amul fit gis nga fii. Ku amul fit bi ba nga tàll.
Demal toog.
Demal nga dem toog, ma ne ko demal nga toog.
Bilaay.
Jaan, gis nañu histoire bu histoire bu doy waar Bu doy waar, bu doy waar sax, bi nga xamante ni soxorante bi nekk ci Sénégal.
Acca ñu avancé doy la, waaw.
Gis nga ni ba mu demee déposé, kooku mi ngi ko doon tuutal, mi ngi naan lan moo tax ñuy may bongo maan mbër yi parce que boobu mi ngi doon Mi ngi doon bañ ñu may ko visa bi.
Ak ay mbër yi rek la ñuy may ay bongo maan.
Loolu daal doy na waar.
Doy na waar, doy na waar.
Doy na waar.
Xebaate la, mais boo Yàlla man ñaar laa ci jàngatee rek mooy que ni yaa ngi xeeb koo xam ne xamoo li Yàlla dogal ci moom. Te beneen bi, àdduna bi moom lu fi sotti Yàllaa ko sottil. Donc moom milliardaire la, mais mënul am visa wu dem États-Unis.
Bari na fii Bari moom lañ xam de.
Waaw. 100 milliards dem duñ la may.
Bari na fii de, moom lañ gis milliardaires yi fi ne fii bari coow nii.
Man
ñu bari duñ dugg Amérique, maa la wax nii tey.
Ba bien, man xam naa kilifa gu mag. Dem na fu ne, mënul dem États-Unis.
Waaw, loolu man xam naa ko.
Bu doon xaalis
xam naa kilifa, waaw, xam naa ko. Moo tax moo la fii dara jarul jaay fii.
Bu doon États-Unis xaalis
bongo maan bii daal mooy dribblé,
di paas, di dóor, di dugal.
Yëngal suba suba ma lay xaar noonu dem, Yàlla lii la dogal.
Yaa xeela waay.
Kon jaay su ko defee ñu xuus si waxtaan bi.
Xam naa léegi tey am.
Léegi mu kii, léegi ñun gis nañu benn action bi nga xamante ni bongo man Sénégalais laay wax ni buñ demee ba jàpp ni que ni Vienna Bongo mooy seen référence, ñëpp xam nañ ci taasoom, ci bongo man, ci góore waayam sax, loolu laay wax ni. Léegi buñ demee ba nga xam ne sénégalais dañuy jóg naan yenn bongo man dañoo efféminé ba duñ leen sax mën a woo ci seen xew yi, ba ñëpp sax dañ leen di jéppi, di leen sànni. Nan nga jàngatee côté boobu noonu?
Ñaari bongo man laay gis ci réseau yi ak sénégalais yi naan ñaar ñi moom seen bongo daa góore, muy moom Vienna ak ki ñaan Lama Ndiaye. Mooy si amuñ geste yu góor jigéen ne. Vie moom buy bongo sax da nga koy yërëm, da nga naan kii baa du tooy. Parce que ni muy bongo la.
Xadar bu muy demee.
Man instant naan mais Vie mi baa du dóor jigéen ñi mu dendal, tellement que day wiccax, day dóore. Moom loolu côté boobu nekk, mais bongo loolu aussi Vieux, loolu aussi yéen ñi xam ne yéenay grand frère yi jiitu xale yi ci métier bi, defoo leen yëfi jigéen, defoo leen geste jigéen, xam nga sol woo solu jigéen, waxoo waxu jigéen. Lu tax nag booy génération bii mujj ay geste sànneeku regeju moom la ñu inséré ci biir bongo man? Boo ko deful da nga dul.